Wax na ne également que Sénégal dafa am problème d'autorité. Te moom bokk na ci ñu liy incarner ce pays là étant premier ministre, ak itam le président Diomaye bi nga xam ne seen jaar-jaar ñoom ñaar ku ne xam na ko. Bu demee ba ne réew mi dafa am problème d'autorité, est-ce que quelque part du xaw a andil jafe-jafe le président de la République?
Waaw, déjà c'est li mu wax, xam nga moom boo seetee Yàlla dafa am nattu yu ko Yàlla di nattu. Suy def live si 30 minutes dina ci wax weddiwaat ci boppam, attaqué ci nit, li mu attaqué nit ki moom mu defaat ko, li mu meree nit après moom mu def loolu keneen. C'est-à-dire loolu xam nga nag nit ñi dañ ci yéen ngi si compte moom comprendre ni muy waxee si biir wax bi day wax mu wax attaqué ba par exemple mu wax dafa ne Diomaye bëri na ñoo xamante ni dañ koy attaqué moom bu ñu amee problème ak Diomaye, Diomaye da koy lijjanti, maanaam suñu saaga Diomaye wala Diomaye da koy lijjanti ci saa si.
Bàyyi xel,
Léegi nit ñi naan moom la Ousmane Sonko. Te pourtant bu ko ñeneen attaqué moom, Diomaye du ci def dara.
Du ci wax dara, waaw. Loolu la.
Mais loolu dafa xam nga, est-ce que xam nga ni Sénégal bu tardé nii en un an, maanaam 15 mois, ñu nekk ci problème yi nii, Ousmane Sonko kese la.
Presque 2 ans, oui.
Est-ce que xam nga ni Ousmane Sonko kese la, du Diomaye? Nit ñi loolu lañ comprendre au fait. Balaa ñuy dugg si discours démb bi rek. Bu ngeen fàttali ko bi ñuy def prestation de serment. Bi bon dañu toog, y avait les invités et tout, ñun ñu ngi woon foofu toog, mu am benn écran géant bu mag bu ñu def foofu. Bi Diomaye di waat, bi mu yegsee war a waat, taxaw di war a waat de, ñu wane ci écran géant bi. Bon, parce que RTS dafa defoon les au fait li muy filmer day fi génn direct li si écran géant bi. Ñu wane Ousmane Sonko quoi si écran géant bi rek, booy di yuuxu.
Ñëpp di tàcc.
Ba gan yi sax dañu doon gestuwaat quoi au fait, di yuuxu di yuuxu ba man après man bi ma génnee dama def benn sortie quoi. Si saa si ma ne.
On se rappelle, waaw.
Waaw, ma ne respecté leen institution yi, Diomaye muy président Sénégal. Pourtant loolu maa ko wax bi ma koy wax ñoom.
Pourtant ba nga koy wax.
Defuñ 3 fan ci maanaam 3 jours lañ def ci pouvoir bi ñoom. Man yii nii yëpp dama ko teeloon expliquer. Te dama ko teeloon comprendre parce que dama commencé woon xam lan mooy dofloo nit quoi en réalité. Bi la fa bas dama gis benn boy bu bokk Pastef bu dem tekki bracelet kii bi Sonko yi di ko dagg quoi ak ciseau. Te pourtant man waxoon naa leen ko, dagg leen ko y a un an 6 mois xaw ma un an 3 mois. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? C'est-à-dire li ma bëgg wax balaa may ñëw ci discours Sonko bi quoi. Sonko li ko dal nii, ñun ñoo ko yóbbee ñun. Am naa ci part de responsabilité.
Am nga ci part de Da nga koy assumer.
Waaw. Bu baax. Moo tax fu ma toll damay jégalu Sénégalais yi. Dama ci liggéey lu bëree bëri.
Wallaay.
Ñun liggéey nañ ko. Aliou Sow bi par exemple su ma ko déglu woon, am na yoo xam du ma dal.
Dëgg la.
Dinañ xëccoo, mais man ñun li ñu joxoon Sonko dafa ëpp. Wallaahi dafa ëpp. Te dara waralu ko lu dul gëm ni Sénégal mën na libéré wu ci injustice.
Changé wu, woy.
Parce que tamit jullit wala croyant li mu am rek mooy Man li nga ma wax rek laa mën a gëm.
Gëm-gëm rek la am. Absolument.
Loolu la ñu Sonko naxee. Loolu rek la ñu naxe mooy li ñu gëm ak bëgg bu ñu bëgg Sénégal ak yaakaar bi ñu yaakaar Sénégal. Mooy comme murid rek, murid da koy leer ne yow muy sax da nga koy naxee Sëñ Tuubaa, mais li nga ko gëm ni mën nga koo naxee Sëñ Tuubaa moom loolu lay toppatoowee moom, ndax gëm nga ni yow moom bëgg na Sëñ Tuubaa rek, loolu doy na ko. C'est-à-dire loolu laa lay expliquer quoi, ñun bëgg gu ñu bëgg Sénégal ak ni ñu toppee Sénégal ñun ak ni ñu ko yàggee xeexal, yàgg gëm ni parce que dañu am problème Sénégal mooy justice bi. Depuis ci Senghor dañu am problème mu pouvoir exécutif bi day piétiner chaque fois ci justice bi, di éliminer ay adversaires politiques. Ñu am ay pouvoir yoo xam ni c'est-à-dire exécutif bi kese mooy doxal, comprendre nga? Mais am na loolu dafay def ay problèmes yu baree bare ba ñu rey fi président conseil constitutionnel soo ay dóor ko bal. Biñ ko reyee après ñun ñu ñëw Sénégal coolu coolu bi Ablaye di ñëwee ña ko reyoon da leen a yaa ma gën a xam, duñ nekk si détail pour wax la rek li xew Sénégal yëpp quoi. Donc loolu yëpp dara waru ko lu dul politique. Sénégal du ko dund te dara waru ko lu dul exécutif boo xamante nii justice bi dafa am ci loxoy ku muy nekk président bi moom mooy nit koo xamante ni ni mu ko bëggee la koy doxal. Ñun loolu nag la Ousmane Sonko gis ni moom manqué, mooy lu vide ak révolution bi, patriotisme bi, mooy souveraineté bi ñu doon wax, xam nga, indépendance de la justice, pouvoir yu indépendant, ay fonds politique, caisse noire, ay diine bi formel bokk ci institution yi. Yooyu dañ ko doon rêver, rêve la woon quoi. Ousmane Sonko ñoo xam ne lii moo manqué ci espace politique bi, lii moo ci manqué ci discours politique bi, moom mu gàddu loolu ñëw dugal ko ñun. Il fallait mu dóor ñu. Il fallait mu dóor ñu. Parce que li ñu doon xeex yëpp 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 moom laa ni mënul woon nekk loo xamante ni mënuñu gëm ni, mënuñu woon gëm ni lii vraiment war nañ ko bàyyi mu jàll. Bu dee am na homme politique bu ne lii mën nañ ko dugal ci institution yi, loolu mënoon ñàkk foofu. Loolu il faut ñu indiwaat ko quoi. Moo tax ma indiwaat bi Diomaye di prêter serment, di indiwaat ndànk-ndànk. Bi ma génnee dama ne man dama doon xaar Diomaye ne auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, mais waxu ko. Ñëpp di ma wax dafa dof, waaye lii du république, lii du état, du état islamique.
Lan lay wax nii?
Boo fekk man li may wax xam naa ko man. Président Niger keroog bi muy prêter serment dafa ne auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Julit mais da ngay mais chrétien julit mais da ngay dàq seytaane, nuyu Yàlla. Pour yow, pour ñu wan ni au moins loolu mooy problème complexe bi jiitu ci ñii amul du ñu anti système. Parce que nag damay ñëw ci loolu mooy maanaam Ousmane Sonko dama koy wax léegi fi na ko leer, anti système moom bu ma ko fi waxati, bu ko waxtee naa ko porter plainte, ndax léegi mooy bàyyi système bi.
Ah, mi ngi ci système bi.
Kuy bàyyi système bi? Ousmane Sonko, institution yi lan la ci changé? Lu ko may lu tax gendarmerie di ko topp?
Te moom
lu ko may mu nekk Petit Palais?
Waaw.
Lan moo géré sécurité am? Salaire am, fonds politique yi, lu ko jox du système bi. Ci la li mu ne lan la du système kii di lëmbal ci système bi nga naan man na romb nañ loolu, waxatuñ ko. Donc li ñuy wax leneen la, mais dootul système. Maanaam su waxatee anti système, man maa koy porter plainte man. Loolu moom waxatu mooy bàyyi système bi, parce que daf ci nguuru ba ñëpp xam ne mi ngi ci nguuru. Parce que dañu ko taxaw ne ko: yow Ousmane Sonko, yow defal sa déclaration de bi nga ko defee déclaration de patrimoine, ñu ne ko publier sa déclaration de patrimoine, jàpp si mu publier ko, ñu bañ. Madiambal Diagne milliardaire la. Ñun ñu taxaw ko ne ko dimbali ñu, parce que yaa fi wax jub jubal jubanti. Ba léegi discours am yëpp mos nga ne Ousmane Sonko wax ci loolu. Dina wax lu ne ba wax picc yeeg ginax yi, di wax loolu bukk ci àdduna. Lu tax? Parce que ñun dañoo après commencé comprendre ni kii en réalité du nit ko jub, jubul, daf ñu dóor. Léegi nag bu ñu ko comprendre ni kii du nit ko jub, loolu bokk na si li ko gënoon perturbé. Benn, yow doo nit ko jub, parce que déjà yow ñun dañ gars yi nañ tu es riche, yow jéemoo jaayante pour leeral Sénégalais tu n'es pas riche, parce que mënoo ñu jàpp dóor ñu ay cagnotte 10 dërëmu jaaykatu gerte caaf yeeg jaaykatu gerte yi. Ousmane Sonko boo amee jàmm rek ma xam ne Yàlla amul. Nit ñi 87 personnes dee génn pour yow, parce que yaa demoon Sweet Beauté, yow nga taxaw, yow nit ñi di dee, ñu wàcc di la xeexal pour souveraineté, ne yow loo def rek garaawul, parce que gars yi ñoo ñu ko def ay erreur, ñoom Macky Sall la. Bu ñu bàyyoon justice bi, loo def gars yi dañ naan kon justice bu la toppee dëgg la. Mais comme politique mi ngi am loxo ci justice bi rek, yow loo def mën nga cee mucc. Moom mu utiliser loolu, ñun ñuy rey suñu bopp, muy def ay cagnotte, jaaykatu caaf yi, jaaykatu jën yi. Man def naa laay ba taal pour cagnotte Pastef di joxe lien yi. Diaspora bi fu ne nit ñi di daw topp Ousmane Sonko, lu nekk mu jël engagement yooyu, nit ñi daj lu nekk pour mu jot ci pouvoir bi. Ousmane Sonko il faut, parce que bu toogee di wax, ñëpp di ko seetaan muy wax, dañ ko war a fàttaliwaat yii balaa ñuy ñëw ci sujet yi, parce que moom li muy bëgg d'habitude mooy ñu nekk ci sujet yi nga xam moom lay ay points yi muy souligner quoi. Mais mata dem ak waye dem sànq dama la ko wax si ñàkk nekk kilifaam, matul kilifa te mënul nekk président Sénégal. Te ku nekk si Sénégal ngay kilifa, ngay mag, ngay xale, nga am xel di xalaat, ngay topp nit. Boo xoolee Ousmane Sonko di nga xam ni bu ñu ko defoon président actuellement, fan la Sénégal jëm. 2019 lañ nekkoon ci ay problème Covid. Sénégal dañoo daj lu ne ci Covid bi, sonn loolu ci Covid bi. Dañ doon dóor nit ñi pour ñu dem ñibbi seen i kër 17 heures. Ay maire yu jaay caaf, ay jigéen, ay kii, police di leen dóor pour ñu teel a tëddi. Boobu la yoxosu naa ko dem Sweet Beauté. Loolu waxuma loolu sax man, mais maanaam xoolal ñu jógee ci Covid, fitna bi ñu nekkee woon, jógee ci Covid, ñu ñëw 2020 rek, 20 2021, pang, Adji Sarr, indil Sonko, bàyyil Diomaye, jàppal Guy Marius Sagna, indil Karim Xrum Xaax, jàppal Maham Diallo, dem si Yàlla ji Samba Sall, indil diw, jàppal diw, déggal Adji Sarr, jëmal Sweet Beauté, tëj nañ siw, defere nañ ko. Tout Sénégalais yi nekk ci fitna ak pression, kenn nelawul, kenn amul jàmm. Sénégalais yi koo gis mi ngi naan Sénégal Yàlla na si Yàlla def jàmm quoi. Li tax Macky Sall ñàkk pouvoir yi bokk na si fitna bi Macky Sall topp Ousmane Sonko. Sànq wax naa leen amul fit. Nitu fitna la, fitna ak fit bokkul. Ñuy dem xoola non, parce que Ousmane Sonko bu defuloon lii nii, bu defuloon lii mu def nii, wane jikkoom nii ci Diomaye, ah kon ñun ñu xàcce li ñu gëm yëpp. Parce que ci sincérité la ñuy waxee ak moom. Ci bëgg Sénégal.
Ci Diomaye.
Non, du pareegul, li muy def pareegul.
Déedéet kay.
Commencé gul sax.
Ci Diomaye.
Waaye man maay wax ak yow. Xam nga man gis nga man Sénégalais dañ maa bàyyiwul xel rek, mais lu ma la wax ñu gis ko. Coow la fi ne rek, mais man lu ma la wax ñu gis ko. Maag Bougane dañoo xaw a nduróo foofu quoi. Salbe Ndom bi nii, Salbe Ndom bi.
Yaa Bougane yow.
Waaw.
Ay Salbe Ndom.
Waaw, lu ñu leen wax ñu gis ko. Coow la fi ne rek, mais xoolal ñuy dem. Di dem jox ko pouvoir. Jox ko lépp ba mu toog ci pouvoir bi. Ak li fi xew yëpp. Ay nit dee, problème mu nit ñi dee, jafe-jafe yi Sénégalais yi dund. Ousmane Sonko ñëw taxaw ci parlement bi, jàkkaarloog Sénégalais yam la toj toj Ousmane Sonko def yëpp. Ñëpp di ko xool, mu ne moom loi d'amnistie bi li koy abrogé, mu ne ma xaaru ñoom ñoo Pastef moo taxoon ñu def ko, Pastef bëggul.
Waaw, ñëpp di dégg, waaw.
Ñëpp di dégg.
À l'Assemblée.
Loi man parlement bi ñu par ubbee seen session yi commencé bi ñu defee élection yi ba commencé liggéey, damaa dem dugal fa ay lettres adressé ko parlement bi pour abrogation loi amnistie bi, ne benn doomu Sénégal deewul pour dee ci mbedd bi noonu.
Très bien.
Ñoom ñu ne patt noppi. Ousmane Sonko dem ba ci biir ñuy di Amadou Ba, moo tax kii bi ne Amadou Ba juriste la. Man dafa may jaaxal. Man juriste Amadou Ba, Amadou Ba dem na dugal Cour suprême, ñu rejeté ko. Amadou Ba bind na proposition la, ñu sànni ko ci xaj na ko, dara baaxu ci. Amadou Ba toog na ci média bi di wax, di nekk défenseur bu dugal kaa. Man Amadou Ba na xam ban njëriñ la am sax nag. Man njëriñu Amadou Ba la compétence am laa gisul man. Gisuma benn compétence ci Amadou Ba. Waaw.
Défenseur buy dugal
kaa. Loolu la def. Donc est-ce que comprendre ma expliqué? Ñu ñëw ci loolu, man ci laa commencé douter nag, di ragal ne Sénégalais yi ib leen seen bët ngeen xool li tax ñun ñu jàkkaarloo Ousmane Sonko. Parce que nag Sénégal fii jiñ nañ fi nit ne moom moo rey président conseil constitutionnel. Bi coow li bare, ñu ne wax ji bari, ñu naan ñu koy jiñ parti au pouvoir. Bi parti au pouvoir bi demee, parti bi ñëwaat nekkoon ci opposition bi, mu toogee ci la gracier ñi def crime boobu. Kon man xaw ma kan moo rey. Mais juge bi condamné na, daaj nañ ay nit, condamné leen tang-tang ne ñoom ñoo tëj leen 20 ans, te pourtant ñoom ñoo nekkoon opposition.
Kon li fi dee, kan moo leen rey?
Quand même.
Kan xamatul kan mooy kan. Réew nag, gis nga ni da ngay sincère ci sa bopp. Naxante, manque de sincérité moo taral Sénégal. Dama bëgg point par point ñu leeral Sénégal yi li tax ñun man ma jug takk sama ndigg ne Ousmane Sonko, il doit dégager, il doit démissionner. Dafa war a bàyyi Sénégal. Parce que mënuñu ñun dund ay nit di dee, ñu leen di xool nii ñuy dee, ñu dem prison gis ay nit yu ñu benn booy boo xam tànk yi lañ dagg, ay nit yu ñu dóor ba seen tànk yi damm. Yow nga ñëw taxaw jot pouvoir bi na yow sa personne, yow maanaam weñ sax waru ko laal. Yow da ngaa ñaaw sax, kenn waru ko wax.
Et en plus il Oui, moo tax attaques yi daf ñu jaaxal, attaque ñëpp, magistrat yi, Médias yi, presse bi, la société civile.
Yow sa yére bi takk na sax, yow doo ko dégg yow. Ça explique quoi? Léegi loolu ça explique quoi?
Oui.
Fi ma li ma lay wax ci côté boobu, ça explique quoi? Mooy dañu bi ñu tox bi Pastef fi tollee, ñun dañoo xeex ànd ak moom. Bi gars yi commencé yàq xeex bi, dugal ci di saaga sëriñ si nekk ci diaspora bi, gars yi di live, ñëpp di seetaan. Ñun boobu ñu ngi ci biir xeex bi. Ñun, man taalibe laa, man Baye Niass mooy sama sëriñ. Gars yi dañu am sëriñ. Ñoom bi ñu commencé di attaquer sëriñ si, man après man dama ci braqué wu quoi. Ma def si live déconné. Après moom dama leen interpellé, wax ko si, wax seeg moom. Mu ne ma lii ñun kay rek ñun mënuñu si dara, lii du ñun. Ñun lii mënuñu si dara, lii du ñun, ñii mënuñu leen contrôler.
Très bien.
Mais bi ñu demee ba si biir laa gis ne ndekete ñoom mën nañ si dara. Parce que ñi doon saaga, après ñoom dañoo lëkkaloo ak ñoom une fois accéder au pouvoir. Après dañoo ànd ak ñi doon saaga. Après ñoom dañoo fexe ba nekk may doole ñu doon saaga. Ma koy gis.